Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fan yi gis nañ tamit benn sortie bu la ñang defoon sa diggante ak Eumeu Sène. Eumeu Sène yi ñaar seen relation nu mu demee?
Waa, xam nga foofu damay wax chaque jour, Ndeye Mbacke, Fatma, ma naan Ndeye Mbacke, maa ngi jégalu, sa sœur la. Gis nga Fatma Dia, damay wax foofu chaque jour, doomu aadama, gis nga boo doonee kilifa, ñi lay bàyyi xel bari ci réew mi, del xool li ngay wax. Lañang sama kilifa la, te am na loo xam ne jombale naa ko sama bopp. Sénégal yi nag dofuñu, bët du yan, waaye xam na lu bopp attan. Ku seetaan sorteem bi ba mu jeex nga déglu ko, bu fekkee nit nga ay ree mën na la jàpp. Des fois ma lire commentaire yi, gis ku wax ne kon Sa Touba ndeke li muy wax yëpp nangam nangam saaga. Dama ne la lu ma lay wax preuve la, xam nga am na lu ma la ci wan, mënoon naa koo jénne Sénégalais yi déggal seen bopp, parce que man du mën naa fekk war naa la ay preuve nga gis am na wala amul. Ah, man am na yoo xam ne doxuma ci. Mbër bu toll ne Eumeu Sène dina bëree kombaam ba toll foofu bañ ne suba la kombaam, Sa Touba jékki-jékki rek jóge Touba ñëw ne saraax ci seen biir, ñëw gisanteeg Eumeu Sène, ñu dalal ko kër, mu ndékki, yóbbu ko présenté ko Eumeu Sène ci jour bi mu war a bëre. Eumeu Sène dem bëre ji ci ay waxu daf ñoo doon digal sarax. Ñuy wax lu yenu maanaa ngir Yàlla ak yonante. Bu la ay nit dee seetaan, bala ngay wax da nga xool. Bu fekkee dafa am lu leen déranger, ay Sa Touba moo ngémbu Eumeu Sène wala ngémbul Eumeu Sène, man bu ñu wax naan ay Sa Touba moo ngemb Eumeu Sène, fii benn sëriñ mënu fi ngemb benn mbër yow kese, parce que benn mbër yemu ci benn sëriñ. Gannaaw Yàlla yonante bi, sama jëflante ak ñoom ci loxoy Pape Sarr la jaar, muy nit ku baax, maa ngi koy nuyu au passage. Pape Sarr ñu waxtaan, parce que gis na boobu ci saison bi, gis na mbër yi bëri ma leen di jàppale, Yàlla di leen may ndam, ñuy waxtaan lu bari. Ma ne ko Pape, mu naa ma ne ko si coow li bëri na ci combat Eumeu Sène bi ak Gris Bordeaux, gis naa sëriñ yi bëri ngi jénne di def ay sorties si waaw Eumeu Sène ak Bombardier. Ma ne ko Pape Sarr, diggante Eumeu Sène ak Bombardier coow li bëri na ci torop, gis naa sëriñ yu bëri ñu ngi jénne di def ay sorties naan ay Bombardier day daan Eumeu Sène, Bombardier da koy daan. Boobu Eumeu Sène mi ngi jógee ci Modou Lo, Modou Lo daan ko, mu bëri jógewaat ci Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko. Pape Sarr mi ngi may dégg, combat Lac de Guiers Eumeu Sène déggante naa ci ak moom téléphone, sama waa kër yëpp ñu ngi may dégg. Ma ne ko Pape Sarr, mu naa ma ne ko Eumeu Sène na taxaw bërëb sàngam ba làmb ji jeex, Lac de Guiers du ko daan, na fa taxaw rek, ndax làmb ji dafa demee côté. Defuma ko Xaaral ma wax la rek, defuma ko ngir dugguma ci affaire Eumeu Sène, dama dugg ci affaire Pape Sarr.
ci affaire Eumeu
Waaw, xaaral ma wax la rek, dama dugg ci affaire Pape Sarr. Bi làmb jooju jeexee, Pape Sarr ñu continuer suñuy waxtaan, kaf ree, seex jàmm. Eumeu Sène, Pape Sarr moo paas Lañang téléphone, mu wax ak man. Ma ne Lañang, ma ne ko sëriñ bu leen wax ne leen da ngeen di daanu ci combat bi. Lañang wax na ko sax ci sorte bi, waxul lu am. Làmb ji kenn du leen daan, te man su ma ci jëflante yéen jóge Touba ñëw, da ngeen di am ndam.
Mais yow yaa woote.
Laajal Pape Sarr ba xam man maa woote wala déet. Déggoo li ma la wax. Lañang man woowuma ko ne ko Pape Sarr wax na ko, Pape Sarr moo dem ci Lañang. Yow xanaa gisoo, Pape Sarr moo dem ci Lañang, woo ma, paas ma Lañang, ma wax ak Lañang. Pape Sarr ci jëmmi boppam, Lañang ne ko dinaa woo Sa Touba. Ñu toogaat ba ci suba ga, maag Pape Sarr ñu déggante, mu ne ma Lañang woowu la, ma ne ko déedéet, mu ne ma déedéet kay, daal di woo Lañang, Lañang woowaat ma téléphone. Lañang na ma dinaa la woo, paas la Eumeu Sène. Xam nga lépp ak sama téléphone wan naa la. Mu woo ma, paas ma Eumeu Sène, maag Eumeu Sène ñuy wax. Ma ne ko jàmbaar, mu naa ma ne ko boo tëddee nelawal, ku la wax ne la da ngay daanu waxul dëgg. Mu ne ma ak li Sénégalais yi wax lépp, ñëpp ne nañ damay daanu. Ma ne ko barke Serigne Saliou mi ma yaakaar, li may wax ak nii sama téléphone de, nee naa la mënoon na am na mu demee. Pape Sarr laa am lu may rus, mais Lañang li mu def su ma ko toppoon dama koy dugal ci net bi ñëpp dégg.
Ndax man yu mel noonu dama ko doon séentu. Parce que bi may commencé dugg ci Eumeu Sène, du ma nëbbu dëgg. Bëri na ñu ma ci artu. Ne ma non, bul def lii, bul def laa, mais du ma ko def. Eumeu Sène, képp kuy nitul làmb da nga koy fan ci làmb parce que dafa mën li muy def.
Ba pare nit ku baax la.
Te man wax naa ko, nee naa ko fii ku soxorul bu la gisee ci làmb dana la fan, dana am ci yow yëg-yëg.
Dëgg la.
Man du ma triser.
Dëgg la.
Eumeu Sène bi ñu waxee téléphone man ak moom, ñu wax ba déggoo waxtaan kafre, ma ne ko nag ci kàttanu Yàlla kon incha allah dinaa waaj ñëw.
Mais après Eumeu moo ne la ñëwal wala?
Mu moo ma jox, déglu ma wax la rek. Mi ngi nii sama téléphone, li ma lay wax dafa leer. Man dama ne la dama doon am yu ma doon sóoraal te billaahi wallaahi taala am na wax ji fu mu doon yegg dama koy jénne Sénégal yi dégg.
Mais Eumeu moo ne la ñëwal.
Déggoo li ma la xanaa? Eumeu Sène moom mu wax ci jëm boobu ne ma Sa Touba, bañ waxee ba pare maa ngi moom, moo ne ma Sa Touba, mu ne ma combat mi ngi noonu, lépp loo mën def ko ci te da nga xam ne gor nga ko seqal. Xam nga mi ngi nii, man li may wax du ma taay ci di ko bàyyi xel di ko déglu. Mënu ma da nga xam ne gor nga ko seqal. Lañang moo jël xaalis bi nga xam ne moom laa jëlee sama oto sol ci essence ba mu doy, jóge Touba ñëw ci combat bi. Pape Sarr la ko jox. Message yaa ngi nii, lépp a ngi waat nii, man lu ma lay wax preuve la. Pape Sarr Orange Money bi mu demoon di ko envoyé, bi mu demee ci Orange Money bi, borom Orange Money bi jeexal xaalis len li, dama ne ko téye ko ba ma ñëw. Len li la ma envoyé. Bi ma ñëwee moom Pape Sarr mu yëkkati ko di ma ko jox. Mu ne ko Pape, mu ne ma ne ko bu mu ñëwee fii sa jëmm moo tax. Ndax miinu ma lañ Eumeu Sène, miinu ma lañang. Bëgg goo bëgg Eumeu Sène yow moo tax nga dugal ma ci liggéey bi ma ciy liggéey. Kon naa leen jàppale. Déglu mu baax li ma la wax nii. Lañang moo ma dalal këram. Mais léegi damay laaj benn affaire pour Sénégalais yi ñu mën a comprendre.
Wax na ko.
Xarim Anta Seck mii fa la ko fekk, man du ma wax lu du dëgg. Sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Anne, Fass Mbaaw la dëkk, ak sama chauffeur Mamor bi ma àndaloon, ñoo nekkandoo woon foofu noonu biir kër Lañang. Añuy fa la ma fekk. Sa bokkal siwo yu ndaw yi moom lañ ko yónni woon, moo ko indi. Dama lay wax lu leer te ay preuve laa yor ndax lépp dama ko vidéo woon sama téléphone tee ko. Photo yaa ngi ne ci téléphone bi, lépp a ngi fi, preuve yëpp a ngi fi. Lañang moo ma dalal këram, moo ko sarax yi ma soxla yëpp ñu jënd ko tegal ma ko foofu ba ma ñëw.
Mais loolu Lañang wax na ko.
Waa xam nga wax na ko, mais dama ne dane Sa Touba joxuñ ñu sangu, ngémbuñu ci combat bi, joxuñ ñu takk. War naa lay preuve wala waruma la ko? Leer na. Dama ne am na yoo xamante ni kilifa buñ lay bàyyi xel moytu ko. Bul setal sa der di taqal deru jàmbur. Man doomu góor laa te dama am ay mbokk, dama am ay nawle.
Kon da nga jàpp ni Lañang li mu wax noonu waru ko woon wax.
Non, non, du waxam.
Moom ba mu la dalalee këram après da nga jàpp.
Parce que damaa seq ak ñoom ngor.
Mais pourtant
Xaaral ma wax la, damaa seq ak ñoom ngor te jigéediwu ma leen. Bi may ñëw di leen jàppale seen combat dañoo tegale ñaari defet. Ma ñëw dugal ci sama loxo, Yàlla barkeel ko ñu am ndam. Te la ma leen wax ñu gis ko. Moo ko waxal boppam, moo ne Sa Touba am na lu ko Yàlla may lim ñu waxoon ci combat bi. Dëgg la wala déet? Mais kon am na loo xamante ni warut na ko. Xam nga tey ci biir wax da ngay wax di yaay sa bopp. Kilifa nga. Sëñ bi ku lay sëriñ bu lay jëndeloo sarax kese loo koy indee sa kër di ko dalal ak di ko yóbbu ci Eumeu Sène te mu leer na ci Modou Lo la nekkoon.
mais est-ce que nekkul ni comme dafa bañ ni comme Pape Sarr mi la boole ak moom lay bañ tamit pour kon cër bi muy war a jox Pape Sarr, Pape Sarr dafa am cër ci Eumeu Sène.
Lu tax mu jox ko xaalis kon Pape Sarr di ma ko dugalal mooy ma war a ñëw jóge Touba ñëw. Mais ñaata sëriñ ñoo leen ñaanal ci làmb ji te ñëwuñu? Fan ma dama bëgg am lu Sénégalais yi bàyyi xel tuuti. Man xam naa li Yàlla def ci man, du ma ragal. Man bokkuma ak sëriñ yi ngeem mbër di làqatu wala ñuy jàppale mbër naan ay lii la ak laala. Déedéet. Man su ma la jàppalee dañuy xam ne man mii dama laa jàppale.
Mais yow lan moo la gën a dérange ci wax ji? Ndax yow après ba nga ñëwee yow jox nga Eumeu Sène mu sangu mu takk mu naan wala?
Wan naa la ji preuve. Gis nga dafa am loo xam ne xañ ne da nga bëgg Sénégalais yi mu leer seen bopp, mais yow wan naa la ci preuve.
Mais est-ce que tamit jox nga Eumeu Sène mu takk mu naan? Mais non, xam
Habib laa wax bi sotti Eumeu Sène gàllaaj te soloon yére kii bi naat bu gàtt bi. Moom la lañu nga waxoon mu bind bagage yi Sa Touba indi. Bagage yi bi ma koy wàcce ñoom ñoo ko wàcce ci oto bi, ci maal bi, bitéel yeeg bagage yeeg yëpp ak sengoor yeeg yëpp. Sengoor bi Eumeu Sène teg ci épaule droite am bi ñëpp gis nañ ko, wan naa la preuve yaa ngi nii sama téléphone. Te sengoor baa ngi nii samay loxo. Bañ pare dama ko récupéré waat. Wan naa la ko wala waruma la ko?
Senghor bi moom.
Non, dama lay laaj rek, wan naa la ko wala wanuma la ko?
Xam nga yow tey wan nga ma ne ma lii laa jox Eumeu Sène.
Xam nga waxuma la lii laa jox Eumeu Sène. Xoolal Ndeye Mbacke, bul daw responsabilité. Fan ma naan Ndeye Mbacke, man Ndeye Mbacke dafa ma sonal quoi. Bul daw responsabilité.
Non, wan nga ma.
Waaw kay, waaw, mais xam nga boo ne ma Waaw, da nga bëgg mu leer ci Sénégalais yi.
wan ak li nga kii.
Waaw kay, mais xam nga lu tax? Xam nga loolu dama ne la mënoon naa ko jënne. Jënne message yi, jënne appel yi. Sénégalais yi xam, mais moom kilifa la.
Gis nañ ne yaa ngi wax pour di indi ay preuve. Dafa mel ni wax ci dafa am lu la ci déranger. Est-ce que nekkul tamit comme lañang, comme liñ ne dafa am mbër boo gemb, xam nga bu dëkk Pikine, mbër bu mag léegi, puisque Eumeu Sène amul tamit comme benn mbër, benn sëriñ kese muy Sa Touba, est-ce que tamit tu tey bu nee tey Sa Touba day bañ a vexé ñee tamit, est-ce que dafa mel ni wax ji ba tey dafa am loo ci déranger? Est-ce que tamit lañang wax ko pour kii rek, pour leeral noonu?
Dama ne Eumeu Sène bëri na ba doon roi des arènes, Sa Touba ñaanalu ko ngemb ko. Mais dama ne la Yàlla dogal na bi may ñëw di dugal sama loxo yeeg ci kombaam, daa tegale ñaari defet. Te it waxantu ma ak moom de, dama ne leen damay ñëw ngeen am ndam laa leen wax.
Kon da nga leen a garantir ndam?
Non, du question garantie, mayu suñu borom la. Yàlla moo ma wan ne man gisuma ne moom carrément war na mën a ñàkk ci làmb ji su ma ci taxawee ci lii ak lii ak léegi laa. Sëriñ yi ko ñaanal, xam nga dama dégg mu ne bi ma koy wax loolu moom la ñang fekk na mu topp combat bi ay 4 mois, 3 mois. Xanaa toppatoon combat bi kon ay 4 mois, 3 mois contre Modou Lo, topp koon contre Lac de Guiers. Sëñ bi, nit du sul jëf, ñoom jiwuma leen loolu.
Mais yow da nga jàpp ni Lañang daf ko wax pour kon li nga wax, da nga jàpp ni daf la minimiser?
Waaw, parce que samay nit dañ may wooy ba extérieur. Xam nga ñoom diaspora bi ñoo ëpp lu ñuy seetaan yooyu. Dañ koy woo di ko dagg di ma ko envoyé waat. Commentaire yi ngay gis ñu la ciy wax lu ñaaw, di la saaga, te lépp moom moo ma ko yóbbee. Te man jiwuma leen loolu, ndax dama àndoon ak ñoom ci ngor ak jëmmi Pape Sarr ba pare taxawuma benn yoon ci combat boobu ne ko nangam ngeen may fay ci combat bi, ndax boobu jàmp na ci ñoom. Dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi, combat bi jàmp na ci yéen. Fii mu toll nii xam naa làmb, ndax dund naa ko, ànd ma ak mbër. Mbër am na fu muy toll mënoo koo laaj dara ne ko fay ma nangam. Xool leen lu seen xol attan ngeen def ko ci man, ma ñëw jàppale leen seen combat ba Yàlla may leen ndam. Mu ne ma da nga xam ne kon doo ñu gën a gore. Xaadim Anta ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Ba biñ jógee stade ci làmb, biñ jógee stade, lañang jël na sama téléphone, stade bi moo ko won kii, moo ko won Eumeu Sène. 18 heures laa stade 2-0 yi. Lañang moo jël sama téléphone ni Xaadim a ngi nii taxaw, maa ngi moom ak Eumeu Sène ci biir néeg bi, mu ko wan ne ko 18 heures la ko stade. Ñu waxtaan. Eumeu Sène awma lu ma koy blâmer, parce que moom waxul tudduma, waxul ci man lu ñaaw, dégguma ko ci moom. Wax dëgg Yàlla, man it awma lu may wax ci moom.
Même Lañang tamit pourtant waxul lu ñaaw.
Waaw, ñaawluwuma ko nag. Li nga wax noonu ne waxul ci man lu ñaaw, ñaawluwuma ko, mais dama koy xamal ne ko kilifa la, média dafa garaaw.
Mais yow lu la déranger ba tey tontu ma, lan moo la déranger?
Ndeye Mbacke, li ma déranger wax naa la ko, waxati la ko, dafa jënd ne Sa Touba ngémbul Eumeu Sène ci combat bi. Yaa ngi dégg, joxuñu ñu takk, joxuñu ñu sangu. Est-ce que yaa ma dégg? Ay sarax rek la ñu jëndaloo. Comprends nga? Na bàyyi fu mu toog ne nangam ak nangam ak nangam ci Eumeu Sène. Man fan laa toog ne nangam? Dama ne man maa jënd, ma ne action bi Ama Baldé def, pourtant dañoo xamoo rek, waaye man nekkalu ma fi benn mbër, ndax mbër bu mag mi ngi Pikine, te bañ ma soxlaa liggéeyloo ma, damaa dem liggéeyal leen. Te Ama Baldé mii bu ma soxla woon liggéeyloo ma, dama koy liggéeyal bu bëriwut ak Modou Lo. Du loolu laa wax.
Est-ce que nekkul ne Ama mi nga tudd moom moo tax?
Waaw, loolu ñoom seen vie privée la, xam nga loolu ñoomu neen la.
Comme le fait que ñoom ñu dëkk Pikine tamit nga tudd Ama, affaire yooyu tamit.
Man lan laa tuddee Ama? Man Ama dañoo seq benn affaire, mu tooñ ma, ma jégal ko ci xol bu sedd guy ngir liñ bokk Serigne Saliou. Man loolu tam wax dëgg Yàlla, loolu ñoom laa engagé, mais na wax li nga xam ne moo ci nekk rek te Yàlla tax, parce que lu metti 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 metti, nit ki booy wax xoolal sa digganteeg suñu borom, xool ngor gi doomu aadama. Man dëggul la, damaa seq ak ñoom ngor, dagg sama liggéey, bàyyi sama lépp, ñu dugalal ma xaalis, ma sol sama oto essence, départ ñëw jàppal leen seen combat. Dama ne la ñoom waxuma la dara, même bu fekkoon ne dama leen di jëndaloo sarax sax, ñu jënd sarax ba Yàlla may leen ndam sax, lañu waroon na bu toogee ne ñi ngi sant Sa Touba, bu munut wax ci man lu rafet, war na mun a taxaw ne ñi ngi sant Sa Touba ndax kat lii ak lii ak laa, waaye wurut taxaw di xool loo xamante ni man luy saltel sama der la, wala luy yàq sama der ci, wala luy jéem a yàq sama liggéey mu di ko def.
Kon da ngaa jàpp ne yaa ngeem ba Eumeu Sène, yaa ko daan, yaa daan, yaa tax Eumeu Sène daan Bombardier?
Ndeye Mbacke, dama ne la Eumeu Sène yàgg naa bëre di daan te ñaanalu ma ko, néew ma la man maa tax mu daan, mais dama ne la Yàlla dogal na ne bi ma ci dugalee sama loxo, Yàlla may na ko ndam.
Ko ci Kon daal jàpp nga ne yow yaa ko ngemb.
Xam nga ngemb, boo nee nit man maa ko ngemb te ba muy bëree booba tout tànk nga.
Mais combat bi mook Bombardier laa la.
Waaw, bokk naa ci ñi ko ngemb, ñi ko jàppale. Ndax jox naa ko mu sangu, jox naa ko mu takk pour muy leer ci bopp sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Jox naa koy tegtal ci làmb ji ñu def ko. Ndax dégg nga bu baax la wax ni ba ci pison bi mu teg ci digg boppam bi, taxaw ci digg géew bi, teg ko ci digg boppam bi mu naaw, Pape Ngom jënde ko jox ko ko. Dama bëgg mu leer ci bopp Sénégal yi, man du ma waxantu, du ma naafeq. Mais comme que ñoom dañuy wax ne dima démentir, comme ni ñu amee mbokk noonu laa amee ay mbokk, mënuñu wax pour di ma jéem a minimiser. Est-ce que yaa may dégg baax la? Am na loo xam ne bëgguma ci woon wax, dama ne woon du ma ci wax mukk. Mais comme que tout le temps ñi ngi dagg vidéo yi di ma ko envoyé, comme yenn commentaires yi ñu koy dagg di ma ko envoyé, il fallait que mu leer ci bopp Sénégalais yi. Cheikh Oumar ak Eumeu Sène lu ñaaw defuma ko ko, defuma ko. Lañang sama mbokk la. Combat Garga 2 Mama Lamine, dañ ciy waxtaan téléphone man ak moom, mu ne ma jàppaleel ma Garga 2, jàppale ko bu baax ndax suñu sama mbokk la, xam nga ne ndax sama mbokk la. Ma ne ko pourtant man Garga 2 sama mbokk la, ndax sama rakk mooy sëy seen kër. Mu ne ma nga ne, ma ne ko billaahi wallaahi. Ñuy waxtaan noonu ba ma jël sama beneen téléphone, man ñetti téléphone laa yor, ma jël sama beneen téléphone woo Garga 2, ñuy déggante ci appel ñun ñett ñëpp ñuy waxtaan. Ndeke ñun ñett ñëpp ay mbokk lañ. Léegi moom bu xamee loolu ba pare, moom bu demee bay def sortie wala dara wala mu am lu ko naqari ci man, na ma woo. Na ma woo, na ma kat rakk bu ma sañoon doo defee lii wala lii ak lii ak lii, mais warut jënd jekki-jekki ci kilifa ko toll moom def benn sortie waxal ma wax jooju. Beneen bi topp nee na bi combat bi jàllee ñoom dañoo am habitude sëriñ bu leen ñaanal ci combat dañuy pare jox la ay suukaru koor. Man Yàlla daf ma dimbale benn affaire, man xaalis boole ma ko Yàlla bind. Suukaru koor léegi sëriñ bu la ñaanal nga koy jox, lan moo tax ñu yónnee ma ko?
Waaw, parce que bokk na si ñi nga ñaanal.
Waaw, léegi kon lan moo tax mu weddi Non, waaye bàyyi loolu la wax, dane ñaanaluñu ci combat bi, sarax la ñu jëndaloo, ngémbuñu, ngémbul Eumeu Sène, joxu ko mu takk, joxu ko mu sangu.
loolu la wax.
Dama bëgg nga déglu ma. Est-ce que yaa ngi may dégg ma wax la? Jox ko mu takk, joxu ko mu sangu, sarax la ñu jëndaloo ci combat bi. Ne am na lu ko Yàlla may nag. Neewoon nañu itam combat bi ku leen wax ne leen jëkku leen waxul dëgg. Loolu moom moo ko wax, déglu naa wax bu baax. Mais dama ne la man dama am ay mbokk, am ay nawle, mu di leen naqari torop, am ay nit yu ma jege lool sax. Ba may départ Touba waroon na ñëw ci combat bi. Combat bi jàmp gi mu jàmp ak ni ma ci dugalee sama loxo daf leen naqari woon, dañ ne ma bul dem parce que tiitoon nañ boobu instant boobu. Ñu ngi may dégg, sama xarit yi ma nekkaloon foofu yëpp, ñoom Modou Gueye, sëñ Bass Jenn, ñoom ñëpp, ay Mor Diagne, gars yi kenn desul, ñoom ñëpp dañ ne moon saabul dem. Man leen barki Serigne Saliou damay dem, te na ngeen seetaan suba Eumeu Sène, billaahi wallahi taala dina daan Bombardier, barke alxuraan. Duñ ma bàyyi ma fen, ñu ngi may dégg, bu amul nañ dugg ci commentaire yi wax na amul.
Suñ la woowaatee ne la kay ñaanal Eumeu Sène, di nga dem?
Ndax buñ ma woowaatee ne ma kaay ñaanal Eumeu Sène, non, wax dëgg Yàlla damay wax rek te Yàlla rek tax. Man li may faral di wax chaque jour rek, sama liggéey bi laa yor. Képp ku ma wóolu di ma liggéeyloo dinaa la liggéeyal, mais aw ma limite naan ay kii buñ ma defee lii, buñ ma defee laa, buñ ma defee laa. Mais nag am naa droit itam am fu ma yem ak ay yenn doomu aadama yi. Pape Sarr gàtt na bu nu mënu koo tëb, njool na bu mënu ma koo burunglu, dama ko jox cër ndax sama nawle la te ku sonn ci Eumeu Sène la. Minute bu ne lañ doon déggante, nit ku baax la. Gannaaw Yàlla yonent bi bu ma ci sacrifié dëgg wala ma noppi sax ba heure bii moom moo tax. Ne dafa am benn vidéo yoo xamante ni des fois gars yi dañ la koy envoyé, da lay metti. Nday maa ko man leen rek mooy sama cat ci àdduna, mooy naqaree jot téléphone te benn loxo laa booy liggéey ak plus de centaine de personnes, kenn ku nekk di la soxla. Des fois da ngay liggéeyal nit ba liggéey ba tardé.
Sa diggante ak Ndeye Mbacke moom su ma paree dinaa ko xool. Sa diggante moom yéen ñaar.
Non, man kay te xoolal.
Danaa sonal nag.
Waa xaaral ma wax la, yoruma numéro. Barke Seexul Xaddim duy caaxaan. Te ñaari yoon lañ mës a gisante.
Dafa sonle, dafa lakkale. Noonu la mel.
Billaahi, mais dama tàmm tur bi.
Mais tey bu ñu la woowaatee ne la ñëwal kii ñaanal Eumeu Sène, di nga dem tamit def ko ni nga war a def?
Làmb laa bëgg a bàyyi ci boppam parce que.
Mais suñu la waatee ne la ba léegi tontu woo ma de.
Déggalu ma la, ma ne la làmb laa bëgg a bàyyi. Waaw, te nag gëmul moo ne danaa liggéeyati ak ñoom, wax dëgg Yàlla gëmu ko, parce que bu fekkee nit ki da ngeen di liggéey te doyloowu la ba bu affaire li ngeen seq bu jàllee mu toog wax leneen, kooku wax dëgg Yàlla bu fekkee doomu gor nga nag liggéey waratul dox seen diggante.
Parce que nit ki damaa jàpp ne ñoom duñu ma woowaat sax, parce que damaa jàpp ne nit ki boo taxee waxal ko yenn yi devant public ci àdduna bépp di ko seetaan, yaakaar naa waratu leen ne am bis nga koy woo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag moom Eumeu Sène, carrière am li mu ci bëgg Yàlla defal ko ko ak mboolem mbër bu nekk ci làmb ji. Man yéena ma benn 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 mbër buy takk ngemb ci làmb ji lu bon.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.